Arbitre sifflé na combat yi ndeysaan, huitième de finale. Waaw, premier combat, Zal bu Sum, Kewel Bawol. Deuxième combat, Boubacar May Bambougar, Mame Tening bu Mar. Waaw, ñaari combat yi ñoo nekk ci digg géew bi ndeysaan. Loolu ci poids lourd yi la, lambu Njongon Ndiak. Zal, Kewel. Zal jël na tànk Kewel, Kewel boot na ko, jël bëri. Waaw, Kewel daan na Zal. Kewel Bawol ndeysaan boot na Zal bu Sum. Waaw, combat boobu jeex na ndeysaan. Wala avertissement, avertissement pour Kewel. Ñaari mbër ku nekk am na benn avertissement. Aca, Simon Niodior jàpp na tànk Gora. Simon jël na tànk Gora. Simon wër na ko ndombo. Arbitre sifflé na. Aca, Kewel, Mame Tening. Waaw, Kewel am na ngemb. Waaw, Kewel wër na ko ndombo. Kewel Bawol wër na Mame Tening. Waaw, buub na ko daan ko ndeysaan. Waaw, Kewel. Waaw, Kewel daan na Mame Tening de. Waaw, Kewel Bawol daan na Mame Tening. Waaw, ndeysaan. Kewel from Bawol daan na Mame Tening. Aca, waaye Simon Niodior. Waaw, Simon génn na Gora Kayar. Waaw, Ousmane Kewel. Kewel daw na jël ko. Kewel jël na Ousmane. Ousmane daw suruxal ko. Ndeysaan, Kewel mi day bëri de. Waaw, Kewel, Ousmane Sambare. Sele bu Ndaw, Simon Niodior.
Sambare. Waaw, Simon, Sël bu Ndaw. Ndeysaan, Simon jàpp na wala Sël bu Ndaw jàpp na. Waaw, ñoom ñaar ku ne jàpp na benn loxo ci ngemb. Ousmane Kewel, Kewel a ngi déclenché mboot. Ndeysaan, Ousmane Sambare, Kewel, moytu ma mboot ma. Waaw, Ousmane a ca wet ga de, waaye sóoraaleel mboot bi. Waaw, waxoon naa la ko. Ndeysaan, Kewel daan na Ousmane Sambare, mboot la ko dóor. Waaw, Kewel daan na Ousmane Sambare. Kewel Bawol en finale. Sël bu Ndaw, Kewel, final poids lourd lambu Njongon Ndiak, 29 mai 2024. Aca, bëri nañ 10 minutes de combat, 3 minutes de combat lañ leen di may pour départager leen diggante Kewel ak Sël bu Ndaw. Waaw, ndeysaan, 1700 000 de francs CFA. Kewel, Sël bu Ndaw. Kewel, Sël bu Ndaw. Waaw, Kewel a ngi attaqué, Kewel a ngi dem. Waaw, loolu day marqué ay points. Waaw, le fait que muy actionné, Sël di xaar, da koy may ay points de. Waaw, Kewel, Sël bu Ndaw. Ndeysaan, Kewel jàpp na, Kewel jàpp na, Sël jàpp na. Arbitre baa ngay wax ak ñoom. Ndeysaan, ñoo ngay bëri final bu métti ñoom ñaar. Sël bu Ndaw ngi bugg a zongale. Kewel du neex a zongale, ndaama bu dëju la. Waaw, waaye Sël loolu mëninam la de, mën na cee daan ku ne, daf ci daan ay poids lourd, pourquoi pas. Waaw, Kewel daf ko bëgg a wiite tuur ko. Sël bu Ndaw xam na loolu. Sël bu Ndaw aussi daa bëgg a zongale. Daa mel ni ñoom ñaar dañoo xamante. Waaw, ku nekk si ñoom xam na sa morom li mu bëgg a bëre. Waaye lu ci munti xew rek, ñu xam ne sport la. Naan leen Kewel si arène bi lañ ko gën a miinee. Tey wàcc na ci mbapat bi, ni ma ko waxee woon sànq rek. Loolu daf ci baax. Ku ci amul combat ci yéen, wàcc leen ci àll bi ngeen compétir, tenter seen chance, jël seen wërsëg. Waaw, sa compétition dina ci yokkoo, sa xam-xamu bëre dina ci yokkoo, di ci am ay connaissance aussi. Waaw, boo ci amee weccet am loo toogaale. Préparation combat dafa métti. Ndeysaan, Sël bu Ndaw, Kewel, bëri nañ 3 minutes si sama téléphone. Waaw, zongale ba du dem, wiite ba du dem, temps ba jeex na, temps ba jeex na. Ñu xool lu arbitre yi wax. Waaw, temps ba jeex na. Waaw, Kewel moo jàll.
Victoire de Kewel sur Sélou bu Ndaw. Waaw, c'est normal, dernière 3 minutes yi Kewel moo actionné. Maa ngi ko doon wax léegi, dernière 3 minutes yi Kewel moo actionné. Kon Kewel jël na lamb ji ci kaw Sélou bu Ndaw, lambu Njongon, 29 mai 2024.
General TV don't give me that, give me goal, the camera man.
General TV don't give me that, give me goal, the camera.